Mbokk yi, ñu ngi leen di ziarawaat fii ci CICES ci bésu Soxna Touba ca Kanam Nooru Daarayni. Xam ngeen ne yàgg nañ ko waaj, mais mi ngi door a sotti. Maa ngi toog nag ak le président fondateur Touba ca Kanam Nooru Daarayni, mais en même temps nekk président commission bu sociale, mais nekkaat membre commission communication boo xam ne mën nañu wax ne production Touba ca Kanam à 95% moom moo koy def. Yàlla dogal war na fi def nag daanaka lu jege 2 semaine bi ñu waaje bis bi ak léegi. Mamadou Fallou Ndiaye, dañ la bëggoon laaj bisu Ndakaaru bi, yow bi nga fi ñëwee ba léegi, ban jàngat nga ci am ci taalibe bi Sëñ Touba yi ak liñ bëgg muy 2 millions de mourides?
Jërëjëf sëñ Mor, sëñ Mbaye Tine, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax ci laaj bi nga ñu laaj ci bis bi nga xam ne soxna Touba ca Kanam yi féete Dakar ñoo ko sàkkoon ngir amal ko fii, jublu ci nag ngir yaatal liggéey bi fii ci Ndakaaru. Ndax dañoo def ab taxaw seetlu, gis ne ginnaaw Dakar, Touba moo topp ci wàllu nit. Waaye ñu gis ne weer wu jot li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy joxe ci Touba ca Kanam dafa ëpp lool li nga xam ne ñi féete fii ci Ndakaaru moom la ñuy joxe. Ndax Touba ci xayma wax nañ ne weer wu jot gàtt gàtt danañ génne 40 million, waaye Ndakaaru 3 million, 4 million la ñuy gis ne moom la ñuy génne. Kon ñu jàpp na xëy na liggéey bi dafay desee yaatu. Loolu nag bokkoon ci sababu li tax ñu ne nañu woote ab bis bu mag, soxna yi initié ko, ñu woo nit ñi ba ñëw, ñu leeral leen liggéey Touba ci Kanam, wax leen fi ñu mën a jaaral seen àddiya. Ndax Touba ci Kanam moom ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ci bëgg a joxe seen alal. Jafe-jafe bi nit ñi am rek mooy fan lañ koy jaarale. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo sabab bis bi. Biñ fi ñëwee nag, ñu ànd koog sëñ Mor Sourang ak soxna Rama mi nga xam ne mooy coordonnatrice journée bi, ànd koog it waa Touba ca Kanam ci njiitul sëñ Abdou Fadage gi nga xam ne mooy jëwriñ. Ginnaaw bi nga xamante ne bi sëñ Mbaye, soxna Ndakaaru yi sàkk nañ ko, biñ ñëwee liñ njëkk a def mooy xool kilifa yi murid yi nga xam ne ñoo nekk fii, ñu dem waxtaan ak ñoom ci nan la ñuy fexee ba bis bi ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu. Mu doon liggéey ba am solo boo xam ne soxna yi kenn ku ci nekk fexe nga mobiliser sa quartier, leeral leen bis bi, jox leen ay invitation. Mboolem administration bi tamit noonu lañ ko defee, ba ci ki nga xam ne tey mooy jëwriñu sëñ Touba fii di sëñ Mbacke yu fay, noonu lañ ko ànd ak ñoom, ak mbooleem murid yi nga xam ne ñoo nekk ci entreprise yi, ku mel ne ci Serigne Boub CCBM, comme Mamadou Ibra Kane mi nga xam ne moom moo jiite ITV. Bañ fa demee it dafa yëkkati télé bi ak rajo bi ak site internet bi yëpp, ne lépp lu ci Touba ci Kanam bëgg a jàllale def na ko addiyee sëñ Touba. Ba ci Dakar Actu moom it noonu la ko defee, moom it def na lépp addiyee sëñ Touba. Kon muy bis boo xam ne mel na ne murid Ndakaar yëpp ñëw nañ ànd kook ñun. Jubluwaay bi nag du leen lu dul képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Touba te yeewoo fii ci Ndakaaru, weer wu jot ni nga xamante ne bii noonu ngay fayee sa courant, ni nga xamante ne noonu ngay fayee sa location kër, ni nga xam noonu ngay fayee sa facture ndox, dañoo bëgg ñëpp jàppee ne weer wu jot noonu nga amee obligation jox sëñ Touba 200 jaarale ko Touba ci Kanam ngir ñu defar dëkk bi. Ndax dañoo jàpp ne murid bu ci nekk sa yéene mooy nga liggéeyal Sëriñ Touba dëkk ba. Kon bu kuréel gu mel nii juddoo di Touba ci Kanam bëgg a defar dëkk ba, kon fu waay nekk na nga xam ne la ñuy def yow yaa ko waroon def, kon la ñuy def da nga ko war a ñëw ànd ak ñun. Ñi nga xam ne dañoo am ay entreprise di ay murid te ay mbooloo nekk fi dafa liggéey, ñu doon wër di waxtaan ak ñoom. Ndax sëriñ bu biñ demee démb moom loolu rafetlu na ko te incha Allah fas yéene ko def, mooy entreprise bu ci nekk nga waxtaan ak say employé, leer leen Touba ci Kanam. Bu ko fee bu weer dee kenn ku nekk ci sa salaire ñu jël ci 200 dajale ko versé ko Touba ci Kanam. Loolu mooy personnel ba. Waaye jëmmi entreprise murid bu ci nekk at mu jot nga am loo xam ne da nga koy warlul Touba ci Kanam, di ko dugal ci biir kees Touba ci Kanam. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ bëgg liggéey dëgg-dëgg ci biir Ndakaaru, di ci woo ñëpp, murid yëpp, ñoo xam ne kenn ku ci nekk li nga am sëñ Touba ko moom. Kon nañ ko delloowaat ci sëñ Touba, te delloo ko sëñ Touba mooy delloowaat ko ci dëkk sëñ Touba bi. Ñu ngi leen sant bu baax sëñ Mbaye, di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.